M baadiŋolu, wo le ye a tinna Mandinkoolu ko niŋ kumoo fota fo waatoo maŋ sii, i ka a tiɲaa le. Niŋ a fota daameŋ, daameŋ ye a loŋ ko a maŋ ke a fo dulaa ti, i ka a tiɲaa le. Niŋ kumoo fota, a fo waatoo tambita, i ka a tiɲaa le. Kuu saba. Today I'll be talking about, you know, Aji's Corner, the young lady, you know, who came out to talk about Gambian artists, you know, Gambian musicians. She shared her opinion, you know, her encounter with Gambian musicians, the most negative and the positive parts. Very sad, very, very, very sad.
Gis nga waxtu wax su jotee, moo tax ma ne leen man duma dee gaaruwaale. Man waxtu wax su jotee, gis nga seen artiste yi ngeen foog ne big artist leen, dama leen a wax dëgga, ma bring leen, ma won leen ne tey society moo tax wii man, yow, keneen ak keneen ak keneen, kii seetaan ak kii ñëw seetaan later, ñoo leen make who they are. And sometimes we need to bring them, ñu indi seen attention pour wan la ne, hey, yaa ngee dem too much, fàttalekul démba.
I listened very, very carefully this lady. I was like, wow, we have the same experience with Gambian artists. As a platform owner, you deserve respect. Most especially, you know, like you coming out talking about peoples in the music industry, the artists, and you feeling that they are not giving you back that respect. They are not giving you back that support. You feel offended. The lady is right, 100%. I support all what she have said. Coming to the local language, niŋ ŋa Aji la video le juubee, Aji's Corner, n niyo kuyaata, you know, because platform o be i bulu. I ye a je ko i be moolu support kaŋ, i be moolu maakoyi kaŋ. Moolu muŋ ye a loŋ ko i buka wo maakoyiroo murundi ite kaŋ, waranto i buka horomoo niŋ buuɲaa dii i la. It's very sad. A balafaa warata kendeke. Ŋa a la kumakaŋo lamoyi aniŋ hakkiloo la. A ye kumakaŋo muŋ bee fo, ŋa a bee lamoyi aniŋ hakkiloo la. A diyaamuta negative kuwo la miŋ ye a loŋ ko wo le tambita a niŋ artistolu teema. A diyaamuta positive kuwolu fanaŋ la miŋ ye a loŋ ko a tambita a niŋ artistolu teema. A ye artistolu doolu toolu fo. A la kumakaŋolu 100%, a ye kumoolu muŋ ye a loŋ ko a ye bee fo, nte ye a taa le. Because this is the thing muŋ ye a loŋ ko nte fanaŋ be wo le experience kaŋ. And in every other platform, i fintita i ye a fo baŋ, i maŋ a fo baŋ, this is their problem with Gambian artists. They feel big, they don't get back to you, they don't respect you, they don't care about you. So this is the nature of Gambian artists. I think this is how God, you know, God make our Gambian artists. Very sad. They need to change the attitude. You know, i ɲanta le ye moolu buuɲaa, i ye moolu horoma. Gambia bankoo kaŋ, moo bee ye a loŋ Active TV, biriŋ a create, it was more like a promoter, a music promotion platform. I was promoting Gambian artists. I ye a fo n ye baŋ, i maŋ a fo n ye baŋ, I came out, talk about Gambian artists, talk about their projects, you know, the things they are doing, even out of music, the positive things. I be kuwolu miŋ ye a loŋ ko i be a ke kaŋ hani a tara a niŋ musicoo maŋ ke kiliŋ ti, bari a ye ke kuu ti doroŋ miŋ ye a loŋ ko a positive ti. Moolu bee na platform o loŋ wo le la. Bari recently, minnu ye a loŋ ko i ka understanding ke, i ka fahaamuroo ke, i be a loŋ na le ko, you know, limit ta baake le when it comes to Gambian music. But now, muŋ ne ye a tinna ŋa kuwolu faliŋ, I am more concentrated on politics and sport. Kuwolu le maŋ tara taa kaŋ kuŋ ke Gambian music industry ɲiŋ kono. The artists are not treating the media platforms good. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, fo ka tooɲaa fo ɲoo ye. Aji fintita ka ɲiŋ kuwo muŋ address teŋ, kuu le muŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, a te a tu noo la a kono, wo le ye a tinna a fintita ka naa naŋ ka a address. A balafaa warata kendeke. Biriŋ ŋa ɲiŋ platform o start in 2019, 2019-20, ŋa fenko, n ka every week, n ka artistolu la musicolu naati naŋ, ŋa a fo fansolu ye vote.
you know, their favorite artist. Programme foloo, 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 muŋ ye a loŋ ko wolu le ye a win, i be Gambia bankoo kaŋ, artistoo loŋ, wo artistoo loŋ, a si ke noo moo doolu be a understand na because it's a group. Wolu le ye a win. Fansolu vote, i ko, you know, their song is the best. Ŋa songolu muŋ naati naŋ wo video kono. I send them money. Ŋa kodoo kii i ye. I la manager, biriŋ ŋa i safee Instagram, i ye number dii n na, i la manager, i ko wo le ye kodoo taa, i ye muŋ fo n ye. Because n niŋ a diyaamuta telephone to, a ko n ye n na manager. A ko n ye ɲiŋ loŋ, ɲiŋ, sorry, ali ali hakkoo boyindi n ye. N niŋ artistolu faŋo maŋ diyaamu, anduŋ hani bii ka taa fo saama n niŋ artistolu maŋ diyaamu kuwo ɲiŋ na. Bari Instagram to i ye number muŋ dii n na, ŋa a call, a ko n ye ko nte le mu i la manager ti. I send him money, ŋa kodoo kii a ye. Bari hani bii, biriŋ i ye kodoo soto, manager maŋ naa ka a fo n ye ko, a baraka, biriŋ a ye kodoo soto, a ye a fo n ye le ko ŋa kodoo soto. Ok, but ŋa kodoo soto, aniŋ thank you, a baraka, we appreciate this, wolu maŋ ke kiliŋ ti. A maŋ feŋ fo n ye, a ye kodoo taa, artistolu ye kodoo soto baŋ, i maŋ kodoo soto baŋ, I don't know, m maŋ a loŋ fo i ye a soto fo i maŋ a soto, bari m maŋ i ɲininkaa. But nte ye wo bee ke because of the support, because of the love I have for that country, Gambia. Wo bee bota a la, biriŋ ŋa wo experience, I was like, wow, Gambian artist. Showolu ka promote. I ka thousands of thousands of dollars collect i la show dulaalu to. You know, they don't come back ka feŋ dii i la, bari feŋ diyo faŋo i te i la jana, bari hani ka a fo i ye faŋ a baraka, doolu buka a ke. Doolu buka a ke. Siiɲaa kiliŋ artistoo Gambia bankoo kaŋ. N na ɲiŋ mu first video ti, second video bi naa miŋ ye a loŋ ko m be toolu fo la. Artistoo Gambia bankoo kaŋ, siiɲaa kiliŋ, biriŋ a la show bota a la, a ye n kumandi, a ko n ye ko niŋ moo be i bulu Gambia, i ye a la number dii n na, m be kodoo dii la a la. That happened. Wo keta le. Siiɲaa kiliŋ Gambia artistoo. The rest, never. The rest, hani a baraka, thank you, i buka a fo i ye. Fo niŋ i la show doo ka naa siiri koteke, i ye contact. And one thing nte ye a understand Gambia artistolu la kuwo to, they are very funny. They communicate with you on the ground, but santo, they don't want people to know that you are communicating with them. Hani i ye i safee ka a fo i ye ko n ko ɲiŋ post n ye, please. I ka wo post le, they don't like, they don't comment, puru moolu kana a loŋ ko itelu le ko i ye ko ɲiŋ post n ye. Very funny. The mentality, very, very, very funny. A funnyta baa, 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 baake le how the Gambian artists are thinking. Very funny. So yes, ŋa Aji la video juubee ɲiŋ somandaa. I'm going out, m be finti kaŋ ne, m be taa kaŋ dookuwo la. But the next part will be coming. Daameŋ ye a loŋ ko I'll be calling names. You know, Aji ye ɲiŋ muŋ start teŋ. This is not a fight against Gambian artists. I think it's time to say the reality. She paved the way. A ye siloo le yele jaŋ miŋ ye a loŋ ko siloo ɲiŋ kummaayaata baake le, fo ka loo ka tooɲaa fo ɲoo ye n na society kono. It's very, very important. Ka moo horoma, ka moo buuɲaa is very important. A ye muŋ fo a kummaayaata baa, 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 baake le. Being it Jizzle, Our Gambia, or any other Gambian artist, komi minnu ye a loŋ ko they should respond back, they don't do. Wolu mu baŋ, muŋ respondta baŋ, hakilituwo le mu a bee, moo bee ɲanta ka i hakiloo tu, ka a loŋ i niŋ moolu be taa la ɲoo ye ɲaameŋ. Media is very powerful, as he said. A media powerful ta baa, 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 baake le. Woto the artist should be very, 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 very careful. You know, media personality also, you know, media platform also, because these things goes together. You know, and it should be a mutual understanding and a win-win situation. But ite ye a miira, ite le kummaayaata wolu ti, wolu maŋ kummaayaa. That's not good. Yeah, so wo le bi jee, a ye muŋ fo, nte sonta a la kumakaŋo la 100% and I support her 100%. Niŋ kuwo maŋ diyaa i ye, finti i ye a fo. A ye too fo baŋ, a maŋ toolu fo baŋ. You know, doolu minnu be a yitandi ko a maŋ ɲaŋ na too fo la, that's their opinion.
But niŋ i be tooɲaa fo la, kana feŋ tu kooma. Naa i ye tooɲaa fo, i ye a yitandi ko ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. M be koronto na, ŋa a la video korontotoo juubee le. Kunuŋ faŋo m maŋ laa juuna because m be a la video juubee kaŋ. I think it's almost 3 hours, a la video ɲiŋ. But Ala baraka baake, m be daŋ na jaŋ ne. A ye muŋ fo, wo le mu tooɲaa ti, you know, ka a fo Aji ye doroŋ, just keep it up. Focus, i be muŋ ke kaŋ. Ala baraka, this is Active Hakilo.
Now, here's the thing. When I posted and said, "Who do you guys want?" Every time you say Jizzle, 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 Jizzle. Now, here's the story. Few months ago, dama call Jizzle. That was when his album dropped. Then di nga xam ne this is way back. It was like 3, 4 months ago. And I said, "Hello." When I call your artist, because man dama nekk nit koo xam ne I like the mutual respect between me and people. So I was like, "Jizzle, nanga?" Mu ne maa ngi cool. I was like, "Okay, congratulations to your album and your song that just dropped." Xam nga, mënoon naa koo call wax suma soxla de, toppatoo suma soxla. And he was like, "Oh, is it? The album is nice and all of that." I was like, "Yeah, it is. I haven't, to be honest, I haven't listened to the whole album, but I've listened to the first song that you dropped. Like, I've listened to one of them." Mu ne ma, "Oh yeah." I'm like, "Congrats, push harder. If you push, you will get there." Because literally none of them is there yet. Ne leen waxante dëgga. Ne leen waxante dëgga. Gis nga, man wax naa leen ne man su waxtu wax jotee, I don't care whose feelings are hurt, because you need to hear it the way it is. Pour ngeen need pour toog ngeen defar seen boppa. Gis nga artiste yi, suñ defee artiste yi dama dee génn ma wax, artiste suñ defee dama génn ma wax. Pour yéen ngeen xam ne li ngeen a def is not right. And I congratulated him and I said, "You know what? Your fans are asking for you to come to the hot seat." And he was like, "Okay, give me until tomorrow, I think 7 o'clock. I will basically call you back and I'll get back to you." Okay. Now I was like, "Cool. I don't like pushing." So the next day, I literally called again and I said, "Well, I am still waiting for you to confirm." And he said, okay, he did say like 24 hours. Let me give him 24 hours. Okay, fine. 24 hours was given. So here's the thing. After that, he never responded. He never got back to me. And I called and called and called and called. He never picked. And then I sent a voice message. He never responded to the voice message. Okay, Singate Rice, duma bàyyi ma fen. Moo tax gis nga man su ma génnee di wax, su ma waxee rek xamal ne boromam moo ko def. I contacted Singate and said, "Well, you know what? Singate, people are asking for Jizzle on my platform. And I feel like ne, okay, yow ak Jizzle, yéen a ngi am, what's it called again? You've got a connection, but the two of you." So I was like, "You know what? I need him on my platform." And I said, "Please arrange a date for him pour mu ñëw suma platform because you guys are close." And Singate was like, "Yeah, no problem. Moom, he can do that for me." Because Singate suma waay la. And he said, because xam naa ne ñoom ñaar, they've got a close relationship because I've seen them work together. So then Singate mu ne ma, "Yeah, cool." Now Singate said to me, "Give him a date and then he will come." So when Singate said this, ma jox ko a date. Part of give, sorry guys, just give me a minute. Just give me a minute. Okay, yeah. Then Singate was like, "Okay, he will come, this and this." I was like, "Yeah. Okay," out of respect again, ma ne, "Ah, Singate kii waaye Jizzle la rek." And I went back to Jizzle and I dropped a voice message and I said, "Well, you know what? I just spoke to you, Singate, pour nga ñëw si show bi. And Singate gave me his word ne he will try his best, literally, for you to come to the show." And then basically, I dropped, gis nga, out of respect again, because Singate laa waxal, ma demaat ne ko wax naa Singate pour nga ñëw si show bi, du gën a fële Samati Njaay. No, wait. I called him twice again. He didn't pick. So I dropped a voice message and said, "You know what? Out of all respect, I've spoken to Singate and jox na ma bés, ne ma, jox na ma ne, oh, go ahead and give him a date. He will come. I will make him come." So ma ne ko, just to let you know, I've given Singate a date pour yow nga ñëw si hot seat bi, then ma bàyyil ko voice message. This was about 2 months ago. Okay, now here's the thing. He never responded. He never returned the call. And he is the only artist Gambia yëpp bam daj.
Billahi wallahi taala, ST laa la wax, ST. Dama ko call rap. Kanu duma bàyyi ma fen, dama call ST mu pick. Ma wax ko lu ma ko doyee. Mu ne ma, "I am not the right person to speak to about this because I have a manager." Mu jox ma number manager am, ne ma demal suma manager. Gis nga, nit danga koo jox cër. Moo tax ma ne leen ne ku ma fi oo turam, xamal ne yaa ko def, because I'm calling names. Dama leen a wax, pareenguma si Gambian artist yi. I am calling names because dama toogoon pour xaar pour def live bi. And before ma ñëw fii sax, wax naa i ñaasi, ma ne ko yow mi nga xam ne yaa nekk man suma artist, ma di la manage. Any day you do rubbish, I will come out and blast my artist. Dangaa tiit, you will think ne dangaa fa ne nekkuma di liggéey yow, because you guys need to know what you're doing. Mu ne ma dangaa caaxaan, ma ne ko do it. So I called this guy and gave him a date because I gave Singate a date. And the guy never responded. I see him on the internet, he posts, he does all of this. I just went quiet, ma noppi. Because xam nga li xew? Gis nga artiste yi, dañ dee foog ne ñoom soxluñ media bi. Gis nga artiste yi, nekkul ñoom de, ñoom ñëpp de. Gis nga some of them dañ dee foog ne egga nañ level boo xam ne they don't need the media. Some of them dañ foog ne egga nañ level boo xam ne they don't need interviews. Some of them egga nañ level boo xam ne they feel like ne yow mi ma seetaan, they don't need you anymore to support them. Because let me tell you, they're not doing it to me, they're doing it to you. It's not me. Gis nga man laa la wax de, man am naa leneen lu ma tal lu dul artiste bu ñëw toog suma platform, because you come to my platform, I still do my shows. I told you guys, I'm a vlogger, I'm a content creator. Man laa la wax de, I'm an activist, I'm a talk show host. So I've got talents blended. Su ma bindee, danga dee foog ne binda laa gën a mun wax. Su ma waxee, nga foog ne wax laa gën a mun binda. Su ma defee videos di ko edit, nga foog ne editing laa gën a mun, because Yàlla jox na ma multiple talents. And you Gambians have someone who is in love with Gambia, who's got multiple talents, who's got a platform, who's ready to give you support. But you guys are so blinded to see the truth. Why are you lot like this? So some of them, they feel ne ñoom needatuñ platform pour dem toog. Ñoom dañ feel ne ñoom needatuñ promotion. Ñoom dañ feel ne needatuñ pour sit down and have a chit chat. Ñoom, gis nga, every time I bring an artist on the hot seat, you guys, one of you would call me or send a message and say, "Aji, thank you. You make me know my artist more," because I go dig deeper to give you a bundle boo xam ne kenn nekkul di leen ko jox si media bi. Know your artist. Xam leen seen artist yi, loolu laa leen dee jox. Yenn saa yéen seen boppa dama leen dee wax ne send a question pour ngeen laaj seen artist yi, yéen lan ngeen bugg a xam si ñoo, ñu ñëw ma laaj leen. Gis nga Gambian bi, xam nga lan la fail pour understand? Su fekkee ne tey Aji call na la ne la, "Jizzle, dama am soxla si yow, dama bëgg nga ñëw suma platform nga toog," because no, most of them, I don't have to introduce myself to them anymore. Su ma leen callee, su ma ne Aji rek, dañ dee xam ban Aji la, dofuñ, because they do watch the shows. Su fekkee ne Aji call na la, mu ne la dama la soxla si suma platform, sa fans yi ñoo la nekk di laajte. I don't expect you to disrespect your fans. I don't expect you to disrespect your fans. You're not disrespecting me. You're disrespecting your fans because they love you, they push you, and they made you Jizzle. Like it or not, if they stop supporting you, param, foofu nga toog pending, you will never be you. Sa music career bi la ñoo damage, sa fans yi ñoo ko damage. But some of you, dangeen dee dem rek nga feel ne danga kàk, danga am. No, you still need us to push you. Te some of you, ñi ngeen dee def loolu, suñ duggee si seen account yi, laa la wax account, with all your luxury life that you're posting on the media, they can sponsor you. Like, seriously, you need to bring it down. Moo tax xale bu góor bi, bu ma posté the other day, mu binda suma platform bi ne, "Some of you artists are full of yourselves." Gis nga, dem nañ ba ñoom seen boppa, seen fans yi ñu ngee gis the shitty things that you lot are doing, and ñoom seen boppa ñu ngee ñëw react. You can't give everybody your attention, but you can give when necessary. And here is where I respect ST. Man wax bi dama ko dee wax. Man wax bi dama ko dee wax. This is where I respect ST. Because xam nga li xew, man moo tax keroog bu ma bindee suma post, ma ne ST is the most humble artist that I have ever met. And somebody came there and wrote and said, "Aji, don't say that we have many Gambian artists." And I said, "It's English. English dafa petty.
I have ever met. I haven't met all Gambian artists, but when I met ST, ST is so humble ba nga xam ne dinga ko mun a déggaat sax, danga koo déggaat mu hug la, danga ko. ST du xaar sax nga ñëw nuyu ko. Ma ne la, I will say this and say this again. Man maa meet ST. ST dafa nuyoo, mu nuyoo, mu nuyoo, mu nuyoo, mu nuyoo ba lekka sax munu koo def. ST dafa netaalu, netaalu, dafa fàtte dafa war a lekk, dafa war a fàtte dafa war a naan, because nit yaa happy with the fact that they saw the guy. Gis nga, su nit yi happy ndik sa affaire, jox leen la nga mun a joxe. Ne leen waxante dëgga. Man suma platform bi laa leen wax, man, I always say this: roof over my head, food in my belly. Te artistes yi, I am, dama bëgg a Gambian artistes yi yëpp ñu déglu. I am doing my level best to be there for you guys. The least you can do is return a call. The least you can do is return a message. Gis nga fii, ku fi nekk ni nga mel laa la wax, man Aji Jagne damaa génn ma wax ko. Maa keya wut lan nga am ak lu nekk sa pocket, because you know what, whatever you bring, I can top it up. Te lu leer laa leen wax, li ma wax fu nekk laa ko teg. You see, it is high time we have people like me in the industry. Koo xam ne dafa ñemee génna mu wax leen dëgga, koo xam ne dafa ñemee génna mu oo seen turi. Man su ma génna, balaa ngeen ko doon xam, ST laa leen wax, ST, Gambia's favorite, mu def loo xam ne waru koo def, ngeen seet fii laay taxaw ma wax ST dëgga ba pare ma dem tëddi, because the media mooy seen doole. Yéen ñëpp, muy man, muy yow, muy keneen, yéen da ngeen dee underestimate the power of media. Don't do that. Listen, ST, last year, ST daf fi ñëw Angleterre. Bi mu ñëwee Angleterre, moo tax ma ne leen da ngeen ñu soxla. Bi ST ñëwee Angleterre, ñu isi ko fii Birmingham on a festival. Fi gaay yóbbu ST. Sey Touré, yaa ngay seetaan, doo ma bàyyi ma fen. Ñeneen ñu ma seetaan duñ ma bàyyi ma fen. Biñ yóbboo ST, fu ñu yóbbu ST, man Aji Jagne ma génna. Bu ma demee ma gis show bi nu mu demee ak fu ñu yóbbu ST, ma feel ne Gambian artists yi dañ nit kuy génna di wax dëgga pour mu support leen. Bi ma demee, dama eewu suba ma teg live bi Birmingham laa la wax, ma wax leen ñoom yëpp dëgga. Te ki organise show bi dama ko xam, suma cousin la. Maa faalewul who I lose along the line. Te yéen mi ma dee seetaan, xam ngeen ne Aji's Corner, Aji's Corner is not only Aji, Aji's Corner ak Aji ak Safi la. Gis nga, depuis live boobu noonu si laa wax Safi dëgga. Safi mi nga xam ne is part of this platform, ma wax ko dëgga, ma tegee ko boor, ma cut ko off for one year because of ST. That's the love I have for my country. Te tey soo gisee ma toxu si, Safi moo tax. Hey, dele naa xool kóllëre. So ST, su fekkee ne society did ST wrong, ma génna ma wax. ST tey su defee society wrong, damaa génna ma wax. Because bi ma defee live boobu noonu pour ST, dama génna ma fightal ST. Moo tax xam nga li xew, ST mu ñëw suma platform, dafa ñëw feccali kóllëre. ST daf ma ñëw delloo si njugal, daf ma ñëw fay si. Moo tax ST dama ko call. Soo leen dégloo ST, bu ma ko ooyee fii, daf ma wax ne, "Aji, you are very important in society." Dellu leen si vidéo bi. Mu ne, "Because you are an activist, you fight for people." I fight for everybody in this Gam music industry. Te du Gam music industry de, all of you. Mu nekk for every Gambian. If I feel like ne you're not treated right, I don't care who treat you wrong. Gis nga, su nekkee suma first cousin sax, wala man maa moom ñu bokka ndey baay, fii laay taal live bi mu dégga li mu def, ñépp xam ne Aji farfarlu wut. Wàccee leen seen boppa, dal leen, ngeen xam ne doomi aadama rek ngeen. Ñun laa la wax de, Aji, ñun bokka nañ si ñi leen make who you are. Gis nga, waxkat bi moo ëppa bindakat bi doole. Man wax mooy suma liggéey, te man damaa wax di binda. Kon xam nga ne man suma doole dafa rëy, because man damaa binda, damaa wax. I went to school, I am educated, and I speak English, I speak Mandinka, I speak Aku, and I speak Wolof. So please, please, wàccee leen seen boppa. Su du dara sax, su ma la koolee ne la sa fans yi, te su ma leen koolee dama dee dem nice and tell you that man, I don't need you. Soxlu ma la de. Man mun naa toog fii nii, ma dem déglu suma music, ma chill.
Ma enjoy suma boppa wala ma génna dem. Understand ngeen lu ma mean? Sa fans yi ñoo la soxla pour nga ñëw, ñoo la bugg a seetaan because it makes them happy. Su fekkee ne lii laa dee wax Gambia, su fekkee ne dem nga ba nga xam ne yow show bi is not for you, tell the person that is calling you, "Well, sister, you know what, contact nga ma regarding your show." Xam nga, I wrote 2 weeks, no, 5 days ago ne Gambian bi ñemewut honesty, ñemewut transparency. And I said, especially the ones in the Gambia, and some people were saying, "Oh, why people in the Gambia?" Su fekkee ne call naa la, nga nekk Gambian artist, ne la dama la soxla si suma show bi, sa fans yi ñu ne nga ñëw, wax ma ne show bi du pour man, oh, I'm not interested, oh, I can't come, oh, give me time pour ma ñëw, but you feel the need ne kii dama ko war a ignore, kii waruma ko uyu. Why would you do that? Why would you do that? Gis nga àdduna bii nii, ne leen dee toog ñu delloo njugal. Su ma la koolee ne la, gis nga nit ki su la koolee ne la dama la soxla pour lii, soo ko du def foofu noonu. Binet, Binet, nakam yaa ngi cool? Binet, wax naa la Aji's Corner, ñun fii lañ dee waxe yëpp. Su ma la koolee ne la dama la soxla on the hot seat, nga dem nga seet hot seat bi. Dama ko bañ ba some of them laaja Broke. When I was inviting Broke, Badi Bunka ak somebody else, moo tax ma ne la I will call names. Dama leen njëkk a send show bi, ma ne leen ne seetaan leen, ngeen seet loo xam ne ndax pour yéen la. Dama la dee wax ne nga seetaan first and know if the show is for you. If the show is not for you, get back to me and tell me that the show is not for you. Then I don't have to chase you to be calling you. Because awma time boobu noonu to put chasing one Gambian artist like, who, like, bloody hell, who are you? I don't have the time. Understand nga lu ma mean? I have busy schedule pour do stuff. Démb rek na ma kenn call ne ma sa normal show si sa doo ko dee defati anymore. You're concentrating on more Gam music. Ma ne ko, yeah, you know what? Thanks for calling my attention because duma dee am time pour schedule suma boppa pour different shows. But gis nga hot seat bi, bi ma ko missee sax last week, I have to give you guys almost four hot seat si benn week bi. Mënuma ko woon, awma doole bi because I have a lot of stuff to do and I have myself to look after and I'm young. I have weekends to go out and go enjoy. It's summer and have fun. Su ma la koolee ne la ñëwal si suma show bi, nga dama la dee wax sax ne show bi nii ak nii ak lii, ma break it down. Wax ma ne show bi is not for you. Get back to me, send me a response. Wax ma ne, "Aji, sorry, I would have loved to come." Wala apologize al ma suma fans on my behalf. I am busy, or I am on a tour, or I have this schedule, or I have this, or I have that, or this show is for you. And I will respect you more. Be transparent, Gambians. Be honest enough to say no. I can't do it. I don't wanna do it. I don't wanna do it, sir. It's a genuine reason not to chase anybody. But da ngeen dee make people ñu feel ne they're shitty people for chasing you lot. You need to stop. And here is where I have to say, if you don't see an individual Gambian artist on the hot seat or any other show, because léegi dama ko def ba nga xam ne dama bëgg a jox Gambian artist yi more show, like soo demee tour, soo amee album bu ees, soo amee loo bëgg a drop, everything. Man su ma leen gisee sax ñu ngi binda something, I follow every Gambian artist boo xam ne xanaa Facebook suggestut ma sa page bi. Facebook su ma suggestee sa page bi, su ma gisee sa page bi sax, yaa xam follow nga ma back or not, I'm not looking for followers. Gis nga nit ñi dañ laa follow based on what they respect. Dañ laa follow based on that. Man dama jógee si plateforme bu mag muy Re-Enter the Gambia, ma ñëw fii te foofu moo ëpp fii followers. Su ma doon ut followers, man dama toog Re-Enter the Gambia, may def show every day. But I am here to build a platform and bring all of you. Gis nga, bro, sorry, it's not my education level, it's common sense. Some things, it's not that ne man, I am more educated than Gambians. I am not even more educated of Gambians. Ma'am, thank you. Man, I am not more educated than Gambians. It's common sense. Gis nga si yenn saay nit daf dee faate. So dañ am pour def live yi pour call them back to say bàyyil sa xel, because ni nga demee du noonu, o da nga feel ne yow da nga superior to who? Okay, here we go with Awa Gambia story. Awa Gambia, end of last year or early this year, there was this girl that was coming out on TikTok bullying Awa Gambia every day. Danga ñaaw, danga nii, sa music bi nii, sa ñaawaay bi nele, picking on her. I hate when people pick on people.
Because that is bullying and that is cyberbullying. And part of what I do is condemning cyberbullying or condemning bullies. I hate bullies and I despise bullies. Man duma dem ak koo xam ne dangaa bully te I don't encourage bullies. Ok, bi mu nekkee di bully Awa Gambia, bully Awa Gambia, people were sending it to me because, like, su yii dee xew, nit yi dañu ko dee send. Ñun ñooy waxkat yi. Ok, at first, like I said, Amina Jagne is my cousin. Amina Jagne mu dem live. Bi Amina demee live, ma feel ne, ok, Amina dem na live and people are asking me to go live. Amina went live because gis nga kenn ni su demee live si Facebook bi, bàyyi leen si xel, su kenn génnee mu dooleel ko, keneen génne ko, daf dee gën a am doole. Ba pare danga dee gis ne ñun mu dee def live, we work together. Sometimes Amina Jagne does not have to tell me ne Aji, génnal nga def live. I can pick it up from there, then man tamit ma def live. So dangaa gis ne mbooloo mooy doole. Man su ma génnee ma wax, Amina génna mu wax, Mama Sali génna mu wax, Hadi Konte génna mu wax, Famata Rahman Koka génna mu wax, keneen génna mu wax rek, boromam daf dee tiit. So daf dee dellu gannaaw. So basically, bi ma demee ma déglu Amina Jagne live am bi, ba ne naaw Amina wax na, man su ma waxee, many people listen, especially the young ones. So ma génna ma fightal Awa Gambia, ma wax, dama wax, Amina Jagne dafa wax, ma wax. Biñ waxee, I am sure ne this girl must have had this message liñ doon wax. Mu moom si boppam, xale bu jigéen bi mu para mu génn si, mu apologize ne moom she was just cracking jokes, she was just making fun, moom ak Awa their cousins and blah blah blah. I'm not, no, that's not jokes. You went over the board. You don't come out on social media and bully people and find it funny. Nobody find it even funny, and you're bullying someone. Other people are telling you stop, and you're continuously bullying someone. And comment section bi ñu laa ne stopal ba pare. How dare you? Who would bully their own family members? Who would bully their own family members? Like, you're mean. So xale bu jigéen bi stop. Now here we go with ours. Okay, I said I like female nit yi, jigéen ñu dee ñëw si hot seat bi or any show, because dama bëgg a dooleel jigéen ñi si society bi, dama bëgg a empower jigéen si society bi, because dama gis ne jigéen ñi dañ leen dee néewloo doole. Dama gis ne society suppress women, amuñ saying, amuñ dara. So I was like, you know what, Awa is one of these artists boo xam ne jigéen la, ndaw la, dama ko bëgg a indi. And Awa Gambia and Mariam Cham are first Gambian xale yoo xam ne dama bëggoon a indi Ses Ngom njëkka si. Ses Ngom wax naa ko, mooy dama fi ne Ses mooy buuri jigéen ñi daal si industrie bi. Li tax ma wax loolu mooy bu leen ko misinterpret, dafa yàgga, so moom moo war a teete xale yi. Dama ko bëggoon a jox respect bi ne moom mu nekk first jigéen pour ñëw mu ubbi hot seat bi. So I contacted Mariam Cham and Mariam Cham said yes, and Mariam Cham came. And I contacted Awa Gambia. I called Awa, "Hello, hi, na nga def?" Mu ne maa ngi fi. And I said, "Well, I have a show," ma explainal ko, and she listened. And I said, "I want you on my show." And guess what? This girl said, "Okay, dinaa la call her back." And I said, "If you have your manager's number too, you can give me his number." Because dama dee feel ne sometimes dang dee dem si artist bi, but manager bi is the manager's responsibility pour mu jox la date, mu book a date for you. So su ma callee artist bi, daf dee fekk ne number artist bi lañ ma njëkk a jox. But it's also a shortcut pour artist mu jox la number manager am. Te artist bu smart bu nekk daf laa wax ne, "I have a manager, man nekk ma di manage suma boppa, demal si suma manager bi." So basically, I said, "If you can't call me back, give me your manager's number and I will contact your manager's number." Guess what? The girl never contacted me. The girl, and she said yes, she will send it. She never contacted me. She never sent the number. She never even said anything. She just went, "Okay, this is it." Man, I told you guys, man, I don't chase people. I sit down and wait. Now, here is why I didn't come out and speak for Awa Gambia. Again, taking it back to Jizzle, su ma la callee, ma ne la ne lii ak lii ak lii ak lii, nga ne ma ne di nga def lii, def ko. Soo ko mënut a def, soo fàttee, realize nga, dellu back to that. Gis nga nit, again, dangaa am kóllëre. When it was time to stand for you, I stood for you. Yónniwuloo ma ko, dëgg la, waxuloo ma ko, dëgg la, but ñun suñ voice si society dafa matter, regardless of what you people think. Aji ngaa yàpp waa Amu, wax leen ko. Amu nee na mu ngi noonu, kii moom moom Rahma's Kitchen. Dem leen Rahma's Kitchen. Waaw, Amu, yoo xam nga ma depuis buñ nekkee ndoo, man dëgg bi dama ko dee wax, man ragaluma seen artistes yi. Waaw, yéen yéen a soxla seen artistes yi, man soxlu ma leen de. Wax naa leen ne artistes yi, bu ma wax sax dañoo fa dama brag. Yes. So now, Awa Gambia nekk di tour, di tour, di tour, di tour. Léegi lan moo tax ngeen foog ne artistes yi di dem si village yu ndaw yi nii, nonsense village yi nii, di fa tour? Alassane, just wait rek. No, it's not by force de, maa ngi ñëw. This is why I said, Alassane, it's not by force to come to the hot seat. But if you can't come, just, xam nga lii laa doon wax, gis nga Gambian civilization moo ñu war a laal. Sis, I have 6 days free. I'm available from today. Sey, yow bul worry, duma la live fal, yow understand naa sa situation. Xaaral rek, Sey, ma ñëw. Lii moo tax ma ne civilization moo leen war a laal. It's not by force to come to somebody's platform. And when I was coming out, I knew Gambians would think like that because it's the stupid mentality in us. I am saying that be professional with whatever you do. Be professional. Mohammed, I am saying that be professional with what you do. Su fekkee ne contact nañ la, billaay man maa la wax ne artiste moo fi waxoon ne tey damaa dugal 1 million. Hello, na nga def? Ma ne maa ngi fi. Awa, dama bëgg a transfer 1 million si sa account bi because dama bëgg a am a show with you. She will respond. You're talking about 1 million. Are you bloody hell serious? She will respond. And this is why some of you would come and say, dama leen a wax pour ngeen dégg pour ëllëg si bit, because I know Gambians, how petty most of us can be. And even my friend who is very close to me understand. Last week she said to me, "Aji, dama seetlu leena biñ jamee Awa Gambia xeer, génnuloo nga wax." Ma ne ko duma génn ma wax. Mu ne ma lu tax? Ma explain lu tax duma génn ma wax. Hey, man, I am not a bloody fool. I am not a fool. I am not stupid. I am not an idiot. I won't spend 1 minute of my time if you won't spend a second of your time to respond to me. Gis nga, man duma Gambian boo xam ne dama nekk di go di like di raam pour nit ñi ñëw si man. No, we should know ne ñun ñëpp, gis nga ñuy liggéey si media bi, ñun artistes yi dañu soxla as much as ñu soxla artistes yi. It's a pillar la. You guys need us to lean on us and we need you to lean on you because dañ am pour work together. Man, artiste contact na ma fi ne ma dama laa fay nga defar ma lii. Ma ne ko man mënuloo maa jox lu ma amut. Ma ne ko soo ma fayee fu ma koo def? Parce que su dee Gambia la nga ma koo joxee, dama koo maye. I don't need it. Ma ne ko my platform du pour yow nga fay. Ma ne ko gis nga man loo bëgg ma showcase la, just send me a text message, I will do it for free. Bu yàggut, on Friday, keneen contact na ma, du ma oo turam. Mu ne ma Aji, dama bëgg a def collabo ak yow waaye dama laa fay. Duma bàyyi ma fen. Ma ne ko bugguma sa xaalis. Ma ne ko mënuloo dëkk Gambia di ma fay man. Ma ne ko what would I do with the money? Billahi wala try Friday bi. Tijaan duma bàyyi ma fen, bugguma oo turam waaye duma bàyyi mu fen. Mu ne ma daf maa fay. Ma ne ko no, because he knows suma doole. Ma ne ko no, take it. Ma ne ko bugguma ko. Ma ne ko sama fay lan laa ko doyee? Léegi here is the math. Do it. Su fekkee ne tey Gambian artistes yi yëpp da ngeen nekk di jaay nit yi pain ba every platform mu génn mu ne da ngeen a fay pour ñëw toog fi. Let's see how would that work for you. Loolu na def lu nekk, bu leen fàtte ne yéen, it's not only you. Yéen ñaata la? Soo defee dara mun na affect kii, mu affect kii, mu affect kii, te kooku amul jikko bi nga am, te kooku maybe moo la gën a professional, oo fekk kooku noonu moo la gën a mature in the game, because bu leen fàtte ne artistes yi, they are more mature than each other. Ba pare seen manager si dañ war a déglu soo sii nii. Moo tax dama wax ne dama oo manager si benn benn, man maa ñoom ñu am ne conversation. Manager si tamit ñu xam fan la ñoom seen boppa nekk di go a wrong, because any good manager would tell your artist that you need the media, and you do. Te nekkul de tey maa ngi def live bi, but somebody else who's a media personnel would say, "Aji, you're right. I have encountered the same thing with them." Seet leen li ngeen a def. Hussein, when I call Hussein to bring him on the hot seat, ma ko call mu uyu. Ma ko callee mu uyu. Suba la nag, dafa teel a ew, waaye duma dee bëgg a call borom jabar sax suba teel. But for some reason dama fàtte ne I was an hour ahead of Hussein. So ma call ko, waaye dama feel ne dafa teel. This was around 8 o'clock. Ma call ko, that will be his 7. Waaye bi ma ko callee, dama call rek ma realize and I send a message. Moo tax may leen ne man dama dee bugg a def loo xam ne is the right thing to do. Ma send ko message, ma ne ko, "Oh my God, Hussein, I'm sorry." Ma ne ko, "You're married and I don't like being disrespectful. Laaj na Hussein, ma ne ko, I don't like being disrespectful pour di ee borom jabar suba teel. Ma ne ko, well, ma introduce suma boppa. After moom si boppam, bi mu paree, su comme dama call ba pare ma teg voice message, bu mu eewoo si nelaw mu call ma immediately. Billahi, Hussein call me immediately and said ne, oh, okay, dafa gis suma miss call, mu déglu suma message bi, mu call ma, and he said, I'm going to take shower and I will call you back. And he never called back. So called ma back. Moo tax ma ne la, su ma la callee amuma la, wala return loo call bi, su ma ñëwaatee dama la dee callaat. So ma callaat Hussein, like, call ma ko immediately, like a month or 2 months later, because bu leen fàtte ne I'm not gonna chase one person to come to my platform when I have so many artists to come. Even the smallest artist, boo leen dee xeeb, because da ngeen dee xeeb artist yi. Yéen seen boppa yéen a divide industry bi. Yéen a dee support benn individual, ngeen bàyyi ñële yëpp and make them, da ngeen dee dama artist yi seen career yi, and you don't know that you're doing that. Bi ma ko callee, ma ne ko, Hussein, last month dama la call, nga ne ma you get back to me and you never did. He was like, oh my God, he apologized. Billahi, mu apologize. Mu ne ma, Aji, I'm really sorry. Mu ne ma dama sangu ba pare ma génn ma fàtte. Te gis nga bi ma call Hussein, fekk am na lu come up de. Dama ko doon oo pour mu ñëw ñu waxtaan si loolu, pour mu gën a advertise whatever was happening. Something happened. Xam nga dafa release a new song or something. After mu apologize, mu ne ma baalal ma, aha, dama génn sangu rek ma fàtte ma dem. Mu apologize ma. So ma ne ko, waaw, ñëwaat naa pour wax na ne lii ak lii yàlla lii laa bëgga. Mu ne ma amul benn problème, mu jox ma date. Hussein, su ma ko message yi léegi, ma ne ko, hey Hussein, he replies. Su ma ko callee, hey Hussein, mu reply. Gis nga su reply, Hussein bu mu nekk si tooyam bi nii, tooyam bi, su ma ko callee aw ma ko, dama dee dem ma tëdda ma nelaw, because xam naa ne man duma dee forcer call. Xam naa ne Hussein will reply to me, because su ma ko callee sax aw ma ko, dama dee wax nit ne comme su ko nit soxlee something, xam naa Hussein, he will reply my call. Ñu dem si Attack. And here I have respect for Attack. Fii laa amee respect for Attack. The first time I call Attack, dama amoon ñaari soxla si Attack. Benn soxla mu ngi nii, ñaari soxla mu ngi nii, muy ñaar. Ma call Attack, nit a ko soxla sax mënu ko am. Ma call Attack, aw ma ko, ma bàyyi ko. This was in the morning, and by then 3 and 4, Attack called me and said, dama gis miss call. Ma ne ko man la Aji from Aji's Corner. Dama wax rek, mu ne ma, eh Aji, mu ne ma xam naa la. After ma ree, ma ne ko ah, ñëpp a ma xam. So ma ne ko Attack, dama am soxla si yow. Mu ne ma lan? Ma wax ko suma soxla bi, ñaari things at the same time. Mu ne ma basically nañ deal with one thing at the same time. You see where maturity came in. Mu ne ma okay, this is two things that you need right now, but let's deal with one issue. So ma laaj ko ban la moo deal with the first time, and he said, okay, I'm gonna deal with this, and then we later find a time to deal with this. And that's it. Su ma callee Attack, aw ma ko, because most of the time when I call Attack, duma ko dee am, to be honest. But gis nga su ma callee Attack aw ma ko, I just go and sleep and say dina ma call back. Gis nga su ma ko callee, daf ma dee, su ma waree ñëw return, because yenn saa yi su ma ko callee aw ma ko, dama dee leave a message and the message takes time to deliver, so dama dee xam ne nekkul online. Waaye gis nga message bi su deliver rek, Attack daf ma dee call. And I tell people, I said, the funny thing is, like, soo gisee Attack, you thinking ne, oh, sooy wax ak moom, like, he will be comme ni ma dee wax Singate rek. The first time I spoke to Singate, ma ne ko comme nit yi suñ la gisee dañ la dee jooj ne faaka maan nga, danga rëy ak yooyu noonu. Like, when I spoke to Attack one, two, three times, I spoke to Attack three times, and I was like, bloody hell, this guy is so cool. Like, su ma dee wax at, dama dee wax lii every time. Su ma dee wax Attack, ah, Aji, nakam, yaa ngi cool, na ne naka nag. Like, he is so sweet. Like, and this is what I said. The reason why I like Attack as an artist and the reason why I'm a fan of Attack is because he is cheeky. Attack is cheeky to the point that when you talk to Attack, I feel the cheekiness. Like, he is calm. Like, when you speak to Attack, like soo ne Attack, you're thinking, nañ waxante dëgg, ñun the Gambian man, you're thinking that this guy is aggressive. When you call him, he'll be rude, or when you call him, he will return your call and all of that. And then ma wax ko sax at first, ma ne ko dafa am ku la soxla, waaye mu ngi laa call, because nit yi dañ dee soxla artiste yi ñu jaar si man. Ma ne ko mu ngi laa call ba sonna waaye amul la. Mu explain na ma ne dafa tukki woon, dafa demoon Sénégal, Casamance, or I can't remember, or Dakar or whatever, and said, I don't have network. So ma ne ko waaw, boromam dafa la soxla, waaye lii ak lii ak lii ak lii. And then mu ne ma amul benn problème. And then ñu waxtaan and mu ne ma dem si boromam, ma ne ko well, callal naa la Attack ak lii ak lii ak lii ak lii. Boromam ne ma amul benn problème. Like, When you hear Attack, you'll be thinking ne soo ko callee dafa rude, dafa nii, dafa nele. Even when ST came to my platform for an interview, after that I call Attack. Li ngeen dee foog ne hay ST ñëw na fii nii, soo ko callee du ko uyu, du gën a sama tiña. I call Attack, mu pick. Ma ne ko, ma ne nii ak nii ak nii ak nii ak nii nii, ñu waxtaan. And nekk waxtaan bu gudda sax, like with out of respect, and he is so charming. Like Attack su dee wax si téléphone, you're like, seriously, like doo ko dee expect, yaa ngi expect ne hey, kii su ma ko callee daf maa jaay pain, daf maa, like how the media portrays Attack to be. Like when I spoke to Attack, he is not like that, if you guys get it. And at the end of the day, man su ma callee Attack, duma ko dee teel a am noonu de. Man musuma call Attack sama am ko directly, bilaay walaay talaay. Waaye su ma ko callee rek, dama dee bàyyi message ne ko soo nekkee online call ma. And the first time kooku call ko amu ko sax, ma ne ko am na ku la nekk di call depuis kañ, amut la, waaye dafa am soxla si yow, mu jaaree si man. So ma wax ko soxla bi. After mu ne ma ne daf dee am so many messages a day. Mu ne ma Attack bu ma waxee ñaata message la dee am ak ñaata missed calls. I was like, bloody hell. Mu ne ma yee, mu ne ma soo su ma ñëwee ba am internet dama dee take suma time. After ma ne ko understand naa da nga dee busy. And I understand one thing before I go. Understand naa ne Gambian artists yi dañ dee busy because they have studio sessions, they have things to do, dañ am pour travel, dañ am pour ba pare ne schedule seen shows yi. Moo tax Gambian artist bu nekk su ma dee invite si hot seat bi, laaj leen, dama la dee jox a month or 2 months prior. Te dama ko dee wax sax balaa gars yi dee ñëw, dama leen dee wax ne kii 2 months mu si list bi. Ba pare dama leen dee laaj ban day moo la favor, because I like Thursdays moo ma favor. Waaye just to be human, I ask the artist ban day moo la favor, su fekkee ne Thursday favor la, because moo ma favor. Nee leen di blend in, ñu am that mutual understanding. Nee leen di blend. Gis nga nit su nekkee sa boor muy def loo xam ne du dëgga, wax ko ko. Gis nga man Singaate, nit daf dee call Singaate sax, mu ne call naa Singaate ba sonn aw ma ko. Su ma callee Singaate, ma call ko, ma ne ko Singaate nii ak nii ak nii, ñu wax. Man su ma soxlee si, because people like Singaate, they smart, they know the power of the media. ST bu mu ñëwee suma platform, ST suma, like, he knows that my platform is international. Su ma demee si ñi ma follow, dama dee wax ne sénégalais ñoo ma dee gën a follow than Gambian. Gambian Cultural Weekend bi, bi ma ko filmé, is at 100 and something, 70 something thousand views. Maa gis sénégalais di xuloo si page boobu noonu, si vidéo boobu noonu di xuloo. Sénégalais ñu ne non, lii programme yi sénégalais la. Gambien bi ne ko déedéet, programme yi Gambie la. Gars yi di xuloo foofu noonu si page boobu noonu. Ma di ko wax kii sax amu ne, ma ne ko xoolal sénégalais ñu ngi own up ne ñoom ñoo moom plateforme bi. Can you imagine? Senegalese are on this platform fighting ne ñoo moom Aji's Corner. It's Senegalese platform. And I wish I can take it at this moment, wrap ko rek jox ko Senegalese because they will support. Look at the Jam Box. Artists like Jella or Diela or whatever is at the Jam Box because Senegalese, they xam ne, dañ xam ne they will use every opportunity to use the media to be who they are. Gis nga artists like Barhama Cham, Ses Ngom, gis nga ñooñu soo leen callee, because I don't know if it's the level of maturity or what. Even ST, muy ST sax, ST bi ma ko bés bési Hot City ST bi mënuma koon a am because dafa génnoon. Thank you. Mënuma koon a am because dafa génna. Bi ma callee manager bi, ma ne ko mënuma am sa artiste bi de. Manager bi daf ma jox beneen number ne ma mu ngi ànda DJ Stone, Stone Killer, I think that's his name. DJ Stone Killer laa call, ma ne ko ST laa soxla. Si saa si mu hand over the phone to ST, mu jox ST téléphone bi. No, we are here. It's Gambian de. Waaw, we need to come out and address these issues because gis nga duñ dee wax loolu moo tax people think like they're superior, because duñ dee wax moo tax artistes yi di continuer def, because plateforme yi amut yoo xam ne ñun plateforme yu bari, they're not interested in Gam music. Who? Which platform boo xam ne comme individual platform ko, waxuma la news platform yi comme Kër Fatou, nu mu tudda, Fatu Network, Eye Africa, ñooñu noonu dañ dee indi news bi rek. And how many times even Singaate, yeneen plateforme yi lu ñu leen dee def moo nekk suñ demee ba nga xam ne controversy am na, ñu call leen, invite leen, ne leen kaay leen, because they're looking for the views. How many times leen dee def loolu artistes yi? Waaye man dama leen dee call ne leen ne kaay leen ngeen showcase seen business. Gis nga suma sa artiste boo xam ne ñoo nga si suma show bi, nga nekk artiste wala nekkuloo artiste, balaa show bi dee jeex dama dee wax thank you very much, ma tànk la. Soo tegee téléphone bi dama lay call, non sorry, dama la dee send voice message, ma wax la jërëjëf si li nga ñëwaat, demal nga laaj artiste yëpp. Badi Bunka jabaram, when I was inviting them, it was so easy to bring Badi Bunka and his wife. Gis nga, because man dama foog ne tamit ñooñu dañ yàgg si music industry, is the level of maturity. Oh, dañ mag when they come. Te yéen da ngeen ko bañ bi artiste yi su ñëwee sax, su ma la laajee question nga ne ma bugguloo answer question boobu or something, or nga ne ma oh loolu dafa deep, dama la dee respect. I'm not the Platform that will push. Loolu moo tax suma show bi ak ST ñu bari respect ko and enjoyed it because I didn't push the guy, I didn't disrespect the guy, and he said, "I am not going to any platform that I feel disrespected." And few days ago, am na dama play, dama def Hussein Dada rek, keroog ñëw di ko disrespect. Ma ne ko du suma platform bi, demal, because my platform is for everyone, te duma make benn artist mu feel uncomfortable, because dem nañ si platforms yoo xam ne they getting bullied and getting insulted. Gis nga, bugga leen li ngeen moom, li ngeen moom bugga leen. Mbugeel ñaari way la, two way street la. Dégg nga na yéen artistes yi, yéen yéenaay delloo nit ñi. Moo tax, and people will say ne people support ST, nit yi ST leen gën a bugga. Dem leen ngeen dig further lu tax nit yi bugga ST. Man bi ma mutee ST, man bi ma mutee ST, Safi mu ngi nii, du ma bàyyi mu fen, mu léegi la dugga. Ñun sax dañ waaru. Safi was there. Bi ma mitee ST, ST was so humble, it's unbelievable. I was like, "Nah, a Gambian musician can't be like this." Mënuma koo understand. Ma ne soo leen mitee ST, dangaa ne dangaa éemu si Yàlla. ST dafa xam lim bugga, te ST war na ko si interview. Mu ne ma, "Aji," ma ne naa, mu ne ma, "Nit ñi ñoo ma make ki ma doon. Loolu laa am tamit pour jox leen." Farfarlu wuñ de, farfarlu wuñ, farfarlu wuñ. Lim ñu jox moo tax ñun tamit ñu ko tingi, ñu ko delloo. Te xam naa ne tey many Gambians ñoo xam ne ñoo dee support seen artistes yi, ñu ngi amee lii in xol, waaye kenn ñemewut a génn a wax, because soo waxee dañoo wax ne Jizzle la. Gambia bi dafa feel ne su ma waxee dañoo wax ne dama añaane Jizzle, because noonu ngeen dee def. Su nit génnee wax rek mu wax Jizzle dëgga, because he means so much to you lot, da ngeen dee foog ne kooku daf ko añaane. Tey keneen ku dul Aji su bindoon post, ngeen dem si post bi ngeen saaga ko, nga ne waaw, because the enemy of progress la, because Jizzle mu ngee progress, oh, our Gambia mu ngee progress. Gis nga nu gaay dee progressé, noonu la gaay dee fàttee society bi, noonu la gaay dee fàtte kañ doon ak kaleen meeg ñu nekk kañ doon. Moo tax nga war leen a fàttali.
Hakkiloo, hakkiloo,